Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci docteur Abdoulaye Diallo, le médecin le plus professionnel. Ma ne la ki mooy Abdoulaye Diallo, le mythe de sa génération. Boo ko gaaw ci 77 203 08 04 wala nga def 77 959 28 09. Ab vidéo buy tambaambalu ci li nga xam ne moo di ci réseau social bi, ñu ciy gis ku ci mel ni Sidi Diop, Ibro Nadio, ñu mel ni ñuy jàppante, ab mbooloo wër leen, ñuy xëkkante ñoom ñoor ak di xataraayu. Vidéo boobu dara du ci dëgg, li ci nit ñi di wax yëpp fausse information la. Ab vidéo la boo xam ne yàgg na loolee, jamono ji nga xamee ne ci la Sidi Diop tëgg benn soirée ba ñu ñëw pompe leen fa ay gaz, soirée ba daal di tas. Jamono jooju la ñu gis Sidi Diop mu mel ni kuy xataraayu, Ibro Nadio itam di xataraayu ci wet ga ngir xam ana kan moo jëf-jëf ji ni mel. Nit ñi di leen téye ak di leen jéem a calmer. Jamono jooju la vidéo bi génnoon. Ci jamono ji may àddoo ngeen di teewlu nag, ñu bari jël nañ vidéo boobule di ko wasaare ci internet bi, naan ni ki dëmb la Sidi Diop doon jàppante ak kii di Ibro Nadio. Loolee information la boo xam ne dara ci wérul. Ci gëstu yi nga xam ne moom la ñu jot a gëstu, boobale vidéo lu yàgg la, dara amu ci. Gaay yi ñoo koy sos di ko yokk di ko indiwaat naan bile vidéo mu ngi noonee, dañu doon xeex ñoom ñaar ci diggante Sidi Diop ak kii di Ibro Nadio. Tey jii la ñu gën a déggoo ci seenu biir, amuñu benn juur jàng boo xam ne dox na ci seen diggante. Li fi doxoon ci diggante Alima Coppet ak ki nga xam ne moo di Omaro ci mariage giñ leen doon waxal jamono ji lépp, kenn ku ci nekk di ko ŋëwti ŋëwtee ci seen YouTube bi ak ci site internet yi, ñëpp naan Alima Coppet kii di Omaro jox na ko kado gu njëkk, fas yéene koo takk mu doon aw soxnaam. Moom mi di Omaro doon borom kër ci Alima Coppet. Alima Coppet ci émission kàkkatar ga muy amal ca TFM, foofee la toog daal di weddi li ni mel. Nee na man Alima Coppet kenn takkuma, kenn waaju maa takk, waaye tamit nag gisuma kenn ku ma may may gu njëkk. Xëy na yi fii dafay waaje ñëw, na ngeen ma ñaanal bu baax te xam ne loolee bu doon am, samay nijaay ak samay bàjjan ñëpp danañ ci taxaw te xam ne sama sëy du sëy bu yomb, du sëy boo xam ne dañuy jékki-jékki rek falaa falaa ko, kenn ku ci nekk def li ngay def, ñu daal dina wëriñ dem seen yoon, dox seen dox. Loolee du am. Man mi man damaa doon nit koo xam ne jongoma la pire, maa ngi waajal sama mariage nag, ma war a am 32 taybaas yoo xam ne war naa ko cee xottilu. Kon sama takk duñu ko nayam layam layamee noonu, jékki-jékki rek daal dina am na ba jeex ba jàll te kenn du ci yëg dara. Loolee amul. Nañu xam ne ñi nga xam ne ñoo may topp, samay am di jàmm, samay soppe, na leen leer nañu ne mariage bi amul te waaju la am. Bu fekkente ni itam dafay waaja am, nañu ma ko wax. Boo fekkee dafay waaja am itam, nañu ma ñaanal yal na agsi ak jàmm te ànd ak jàmm ak salaam. Soxu Bébé tontu na kii di Titi. Ginnaaw bi Titi génnee ne Soxu Bébé ñaari yoon laa ko mësa woo, te man mii di Titi maa yëkkati sama téléphone woo ko, te bu njëkk bi dama ko doon woo bëggoon koo jot, xamal ko ne ko maa ngi lay bàyyi xel. Bi ci topp itam man maa ko doon jéem a woowaat. Loolee lépp muy ay appel yoo xam ne maa ko tegale ci moom, moom Soxu Bébé. Ci Titi itam ci la àddoone Soxu Bébé moo yëg ci sama seen ba wàcc, ñu daal di koy jox transport boo xam ne moom lay ñibbee ba ca seen TV ga ñu ma dalal. Ba ñu koy woo moom Soxu Bébé, tàgguwuñu ma, yëgaluñu ma ko, damaa jékki-jékki rek gis ko mu ñëw taxaw di way ci sama kanam. Loolee laa am ci moom, waaye terewul keroog laa ko gën a jàpp, keroog laa ko gën a bëgg. Bi muy ñibbi laa woo sama manager ne ko nag ma ko joxal 200 000 buy ñibbi. Ci la manager bi woo Titi ne ko nag 200 000 yi ngay wax nekk fi, 30 000 francs moo fi nekk, moom laa ko mujjee jox. Loolee la Soxu Bébé leeralaat. Nee na Titi nit ñi ñoo ko déggul bu baax, waaye li mu wax moo di ne dafa amoon yéene jox ma 200 000, waaye manager 30 000 kottu la fa yoroon. Titi ñaar yoon la ma samay xaalis te ñaar yëpp ay 30 000 francs la. Man mi itam sama bisu takk bi mooy bi ma koy bi ñu may takk daal dinaa koy woo ba sonn jotuma ko, ndax moom ci boppam moo ma woo ci téléphone doomam ne ma boo may woowti nang ma woo ci téléphone bi, ndax kii sama doom la, te kookee dama koy woo ba sonn duma ko jot. Bi ñu may takk nag jéem naa lu ci nekk ngir mën koo xamal li ni mel, waaye mënuma ko woon a jot. Woo naa ko ba sonn, lu ne jéem naa ko, waaye àgguma ci moom. Ñi àgg ci Bougane Gueye Dany di ay Sonko Boys. Am na benn audio boo xam ne dafa fuité ci Bougane Gueye Dany, moom mi di Bougane ma ngay àddu ci biir audio boobule naan ñi nga xam ne dañuy taxaw naan Bougane Gueye Dany dafa làqatu ci ginnaaw Macky Sall di ko liggéeyal ci suuf. Loolee ñi koy wax damaa yaakaar ne dañoo dof, damaa yaakaar ne dafa am lu nekk ci ñoom. Man Bougane Gueye Dany, Macky Sall daf ma gën liggéeyut ndey wala mu gën ma ba tax ma koy liggéeyal di ko jox di ko mbaxar yàpp ci suuf te kenn du ko yëg. Loolee man xanaa damaa dof, man nekkuma ci ñàkk fayda yooyu le. Te ñi koy wax man xam naa leen bu baax a baax. Ñi koy wax mooy ñi fare ci Sonko, ñooñu dong ñoo yëkkati kàddu yu ni mel di ma ko yàq man Bougane Gueye Dany. Waaye nag naa ci xamal lenn nag, nit koo xam ne jàkkaarloo na ci ak man yàq ma ci lu mel noonu, wax ma naan ma da ngay jéem a dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci, naan ma yow miy Bougane Gueye Dany da ngay mbaxar yëpp di ko liggéeyal, su boobaa man dinaa nangam taan jaar fu bon la Bougane Gueye Dany def ci bi audio bi nga xam ne audio bu fuité lañ ko mën a jàppe, mu tey addu bay dagg aw saaga. Maanaam jàppal ni Bougane Gueye Dany dafa far mer nag ba yëkkati aw saaga jagleel ko ñi nga xam ne dañoo fas yéene jàkkaarloo ak moom, naan ko Bougane Gueye Dany da ngay mbaxar yàpp kii di président Macky Sall. Ma addu ci match démb gi doon am diggante Sénégal ak Guinée Équatoriale. Match ba ak na mu demee, Sénégal yëpp a Kontaan bay vibrer ak di ko di wane seen joie, di wane mbégte gi nga xam ne moom la ñu amee ci boobu la victoire gi nga xam ne moom la gaynde yi jox ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, fas yéene jàll fi nga xam ne moom moo di ci demi-finale yi. Demi-finale yi ñu war a jàkkaarloog waa Burkina Faso. Ki dugal ñaareelu bi nga xam ne moo tax ñu daal di yeeweekuwaat muy Cheikhou Kouyaté. Moom di Cheikhou Kouyaté, gannaaw ba mu dugalee bii boobee, ñaari soxnaam ya ak seeni waa kër ñoom ñëpp doon jubilé, di ko jubilé, di ko wane ci li nga xam ne moo di ci réseau social bi. Ki nga xam ne moo di Zahra di ñaareelam ba, ñi nga xam ne ay jege ñaaleem lañ, ginnaaw bi Cheikhou Kouyaté dugalee ñaareelu bi, dañoo sàkku ci moom ñu daal di koy utal ñetteel boo xam ne dana toog ci wetu Zahra. Loolee la gaay doon wax. Moom mi di Zahra doon na jubilé ci loolee le laata muy partagé li nga xam ne moom mooy post boobee ay jege ñaaleem def, di sàkku ci Cheikhou Kouyaté mu daal di ut ab ñaareel boo xam ne dana tax yëf yi gën a yokk. Ginnaaw ba mu yeewee démb gaynde yi, yeewee askanu Sénégal ci ñaareelu bit ba nga xam ne dugal na ko, tax na Sénégal am ñaari bit, Équatorial am benn bit. Bu mujj bi nga xam ne moo gën a soulager nit ñi muy Ismaïla Sarr, moom mi ko dugal àdduna ci bit boobule, nee na Sénégalais yi dañu maa jox bopp, jox ma nopp, yaakaar ci man, ba tax na nag su ma duggee ci terrain bi faaw ma wane li nga xam ne moom la ñuy xaar ci man. Te itamit nag da leen leer naa ñu ne jëf yi jeexagul, li ci kanam mooy dàq. Ñun dañu fiy nekk di xeex ba keroog ñu leen di indil ndam bi teg ko ci seeni loxo, ndax loolee la ñuy xaar ci ñun. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi. Tey jëlee di lundi yem ak 31 janvier atum 2022, ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1265 tests. Ci ñooñu la ñu am ci 63 ñu amee yees mbas mi di Covid 19. 5 cas contact la ñu ca amee, mooy ñi amee mbas mi jaxasoog ñi ko amee ba far fa jaare am mbas mi. Benn cas importé la ñu ca am, mooy ki aw ci fafal naaw gi wàcc ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru Njaay. 57 cas communautaire la ñu ca am, mooy ñi amee mbas mi te xamuñu fan la ñu ko jëlee. 327 patients faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene delluwaat ci seeni biir kër, doxewaat seen yitte. 8 cas garaaw la ñu amee ci lalu réanimation ya. Ñaari bakkan ñu faatu la ñu nemmeeku fii ci Sénégal te mbas mi waral ko démb ci dimanche gi yem ak 20 yem ak 30 janvier atum 2022. Bi fi mbas mi tàbbee ak léegi fii ci Sénégal, 84 999 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 80 308 ñu faj leen ca ba ñu wér, 1946 ñàkk ca seeni bakkan, 2744 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbaas maa ngi ci suñum réew, nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci docteur Abdoulaye Diallo, le médecin le plus professionnel. Ma ne la ki mooy Abdoulaye Diallo, le mythe de sa génération, ki nga xam ne moo mën lool ci saafara jàngoro yu ci mel ni colopathie, hémorroïde, cystite, impuissance sexuelle, diabète, hépatite B, arthrose, polyarthrite rhumatoïde, nerf sciatique, hernie discale ak hernie inguinale, ulcère, fibrome, kyste ba ci stérilité. Lépp loo ci jaaxal, seet sil docteur Abdoulaye Diallo. Yow mi amee rab def def nekk ci yow, cat daf laa sonal, da nga bëgg a ubbiku, bëgg a am alal ju gaaw te jaar ci yoon, seet sil docteur Abdoulaye Diallo. Mu nga ca Petit Mbao, dana disponible li ko dalee samedi, dimanche, lundi, bu dee Touba nag mardi après midi bi. Woo ko gaaw ci 77 203 08 04 wala nga def 77 959 28 09. Docteur Abdoulaye Diallo, mani la phénomène baa ngi nii ci wàllu santé. Lu la jaaxal ci say tawat, dawal seeti ji ko docteur Abdoulaye Diallo, le mythe de sa génération.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.